Jaale yéen tamit, parce que ni ko waxee, ñëpp ñoo ko bokk. Muy lu metti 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 metti. Coro bi ma koy tàggee daf ni ma: "Waaw, nga baal ma de, li ma lay wax metti na lool, xam naa fi mu egg ci, mais mënu ma la ko bañ a wax." Parce que ñoom xamoon nañu relation yi nga xam moom laa am ak la famille de Thione Seck, particulièrement Thione ak soxnaam si nga moo fi bàyyi ko tey. D'ailleurs Thione daaw ma wooyu mukk Serigne Mbacke, daf man woo rek xaritu jaaga. Su ma nee xaritu jaaga, man ko bàyyi waali ñu ree. Muy lu metti, lu metti, parce que Thione bu fi jógee yàggul, ñu di ko jooy, noppee guñu. Doomam jiitu. Doomam jooju aussi mu nekkoon ko nga xam ni ñi ko xam yëpp xam nañ ne doom la woon ci man. Tey Yàlla def li ko neex, jaaga dem fekki leen. Muy lu diis, foo ko natt weesu na ko, parce que bu dul woon lu ñu di ay jullit gëm Yàlla, dañuy wax ne dañ leen a singali. Waaw, singali, mais Yàlla bu ko neexoon ñu ñëpp ñu àndandoo, mu yóbbu ñu ci benn jour. Mi ngi may fàttali rek bi fi suñu wayjur Sëriñ Mansour Sy, borom daara ji, jógee, fekk avant loolu soxnaam su tedd, soxna Maam Xaar, jóge fi. Ñu teg ci ab diir, seen doom ju jigéen jóge fi. Yàlla mooy defe noonu. C'est même difficile pour me trouver les mots pour wax dëgg-dëgg li nga xam ne moom lay sànq, mais dama wax sànq ci benn poste ni jaaga moom mission accomplie, te loolu ku ko wax kenn du la weddi, ndax borom këram moo ko gërëm ba woy ko. Te du benn woy, xëy na bi mujj nii daf ci gën a siiw, mais jëkkul ci boobu. Ñaareel ba, ñun suñu culture, suñu cosaan ak suñu aada, dañuy wax liggéeyu ndey añub doom. Kon mën nañu jàpp ni li mu liggéey ci kër Thione feeñ na ci doom yi nga xam lu ñoom la jur, parce que macha Allah, Yàlla mi ngi leen di suturaal, ñeewuñu kenn, Yàlla nay sutur yàgg.
Comme ni nga ko waxee rek, sa xarit la woon moom ki nga xamante ni moom Papa Thione. Tey yombul cër bi ko Yàlla may borom kër si loolu, waaye yombul ñu dégg Papa Thione ci yéen, ban façon nit la woon?
Non, mooy li ma doon commencé wax léegi, ñu ne mission accomplie, parce que sëy ba sa borom kër sant la, nga yar say doom bi ñëpp xam ne yaru nañu, te kenn mësula fekk fenn foo nga xam ne dañu naan kii lu mu fi def. Loolu du sax ngóora peut-être, mais lu Yàlla jagleel doomu aadama ak jamono ji ni mu mel ak demale fekkale bi lu mel ni mu mel. Mais jàgg ku ko waxal dara rek, ah, sa waxu bopp la, mais doo di fekk naa ko ci nangam, doo di gis naa ko ci nangam, demul dikkul. Et que li may wax nii mën naa ko wax teg ci kaam, parce que jëkkëram moo ko wax.
Ay doomam séddale ko seen yaay leen rek mooy.